Original ay waay féexal sab xol.
Original, 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew.
Ay waay original.
Bawol Production, 20 ans d'existence, 20 ans de carrière, 20 ans de succès. Waaye nag mbokk yi, ci biir 20 ans yooyu, Assane Ndiaye daf ci ànd ak xaritam, doomu ndeyam, Abdou Aziz Ale Ndiaye. Bii nag moo war a nekk troisième édition sargal Aziz Ndiaye, l'homme d'affaires, borom Jado. Assane Ndiaye ni damay andi la crème de la lutte sénégalaise, xale yi nga xam ne ñoo dàkk bëre, dàkk mobiliser, dàkk ambiance ci lamb ji. Déglul ma grand combat bi: Mbay Guy gi, doomi Bawol la jël daal di koy boole ak xale bi nga xamante ne nii mooy Ngembo Yaraax di Moussa Ndoye. Alpha numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Caatu Bambilor, drapeau Ngagne Diop, maire de Bambilor. Tafa Leer numéro 2, ndaanaan bi, champion bi, moo war a jàkkaarloo ak doomu Jolof, xale bi mën a bëre lool. Modou Anta numéro 2, doomu Thiès, war a jàkkaarloo ak Sayara. Kewel numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Boy Niang numéro 2, drapeau Nar Ñaan, borom Sandaga. Yeneen combat yi ca gannaaw nag moo gën a neex, moo gën a doy waar, ndax Assane ay ndaanaan rek la boole. Assane Ndiaye ak waa Bawol Production nag dese lu ñu dara amateur. Assane ni sponsor yi may àndal ci bés bi bokk na ci boisson originale, boisson Cobra, ETDR, établissement Touba Darou Rahman, huile Jador, Distingo, Bet. Mbokk yi, rendez-vous baa ngi noonu le 10 novembre ci arène nationale, ñu ànd ci ak Bawol Production, n'est-ce pas? Du min ngeen Assane Ndiaye, kenn du leen wax ndaanaan la.
Di ñaan ci gé ñoom am ba ñu ñëw ci làmb, ñoom ay géwél la ñoon, dañu war ñëw di ñaan ci làmb, war ñëw wax ci làmb parce que xamuñu làmb.
Amoon na ay simbkat, ay simbkat,
Amoon ay sumbakat làmb ji, ay genn la ñoon di.
ay théâtre kat,
Am lépp am na ci man làmb ji, man damaa yi Oscar de vacances.
ay fecckat Oscar
Am ñoo xamante ne seen koñ lañ nekkoon, ñoom di yar ay xar di fees. Am na ko xam ne ngénte Balla Gaye mënoon fees Balla Gaye ay xaram.
Ah.
Te damay ci des fois muy xas Balla Gaye.
Cettt.
Barke Serigne Touba, barke dem te maa ngi si am koo xamante ne toog ci télé bi di xas rek, di wax lu ko neex, te yàgg yàgg na ñëw barke Serigne Touba kër Aziz Ndiaye, Aziz Ndiaye may ma lu ma dundee.
Ay Yàlla mi nu sàkk.
Nit ñi bàyyi yooyu, dañ bàyyi xastaate yi, xam nga, nañ bàyyi yooyu. Xam nga, te ñun li ñu xam ci réew mi bari na.
Mais kan ngay waxal? Kan moo daan ñëw ci Aziz Ndiaye naan?
Non, bari na réew mi ñi toog ci dëkk bi di yàq Aziz.
Mais Abu yaa ne woon ku ne Aziz, ku wax ak Aziz midi 30 nga génn tontu.
Waaw, Aziz ku laal midi, mais xam nga rek am na fu lamb di toll.
Waaw.
Xam nga, te boo nekk am nañu amee ay doomu adama lu bare bare doo si mën a dugg.
Mais sa diggante ak Aziz ak Baye lan la?
Su may nit lañu dañuy Aziz dafa ñëw bàyyoo ñu bàyyoo ñu doomoo ñu bàyyoo ko.
Ndeysaan.
Baye Ndiaye ñëw def ñu magoo ñu tam ñu jox ko suñu bopp.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Am na loolu képp la, bu la nit njariñ, ku la amul njariñ sànni ko.
Sànni ko, maa la ko wax, nit njariñ.
Nit njariñ, nit kenn koy naan. Ku la amul njariñ nan jàll ca xaj.
Naa ko xam.
Xaj sax bu la amul njariñ ñu koy sànni. Comme xaj yee amal njariñ seeni borom di garder kër yi.
Billaay wala
Kon boog akatama nit ak i noppam nit njariñaa.
asamaan nit ñi. Macha Allah. Abu, su ma toogee yow sama yaram day tàng, dañuy xuus ci Siteu Modou Lo. Faaw ñu wax ci.
Loolu nga bëgg.
Waaw, dañ koy def benn benn jooy en bekkaay mën na ne Siteu Modou Lo am loo ci waxoon. Ñenn ñi génn jël favori bi jox ko Modou Lo. Yow nga génn dindi loolu yëpp teg na le ne Modou Lo mënut Siteu.
Dëgg la.
La nga waxoon ba léegi yaa ngi ci.
Musuma see jóge. Te la Waalo gën a ay moo munu Siteu ëppul doole Siteu. Taxul na ma ne Siteu mooy daan Modou Lo.
Waaw.
Na gaa yi xam.
Waaw.
Il faut ñu xam fi may waxee. Ëppoo nit doole ak mënoo nit taxul man la moo lay daan dee.
C'est vrai.
Samay wax kenn du ko yóbbu dee. Lu leer laa wax.
Mais 35 combats yi lay déranger.
Non, 35 combats moom loolu ma dafa ëpp.
Ah, gëmoo ko quoi yow.
Waaw. Non, loolu dafa amul sax. Xam nga lamb yi des fois paa yi dañuy commencé naax. Xam nga.
Man de waxuma. Man de waxuma.
Waaw, dañuy naax. Yaa may laaj de, man may wax.
Ah, maa lay laaj de, mais ba léegi waxuma. 35 combats rek la wax.
Waaw, 35 combats mënoo tiim na 35 combats Modou Lo moo mun Siteu.
Siteu du am dara sax la wax.
Du am dara. Loolu reer ba suur la wala biddanti la wala lan la wala nga fàtte Siteu.
Waaw. Mais man Abu, sa wax ji laa bëgg nga wax ma foo ko teg. Ay Modou Lo mënul Siteu, Siteu mën na daan Modou Lo, Siteu mën na nangam, foo ko teg yow?
Combat bi bu nekkoon 200%, Siteu laa jox favori ci biir ci Modou Lo.
Siteu mooy sa favori.
Man Siteu mooy sama favori ba keroog lamb ji jeex.
Lu tax nga def Siteu favori? Ak Modou Lo li mu def ci weer yu ñu génn, le 5 novembre kenn dootu ko fàtte digganteem ak Ama.
Waaw.
Le 1er janvier kenn dootu ko fàtte digganteem ak Boy Niang. Ñaari boy yu gën a të ci Pikine, gis nga fam jaar ak ñoom. Tey nga jël favori bi jox ko Siteu, foo ko teg?
Modou Lo dafa am lu mu tële ci Lac de Guiers, Siteu ñoo tële ko ci Lac de Guiers. Modou dafa la Lac de Guiers.
Daan ko
Ñaari yoon lañ bëre.
ñaar.
Ñaari yoon.
Waaw.
Yëpp lu mu demee.
Benn bi suma juumul match nul la, beneen bi par avertissement.
Ndax kiwi saar bu génn. Temps bi mu bëre la.
Bi saaru génn la ko daane.
Waaw. Lac de Guiers dafa amoon avertissement, kiwi saar bi daa génnoon. Temps ba jeex ñu jox ko victoire ci loolu Modou Lo.
Yaa ngi comprendre? Beneen bi, temps bi Modou bëri ak Lac de Guiers, temps boobu Siteu bëri ko ak Lac de Guiers.
Waaw, jamono jooju temps bi suma juumul 15 15 la woon.
15 15.
Bëre 30 minutes.
Bëri nañ 30 minutes, noppalu ñu may leen prolongation. Lépp la bëri nañ 35 minutes. Modou mënul ci moom dara. Siteu ak Modou ak Lac de Guiers ba ci démb arène nationale. Ñaata minutes lañ bëre?
20 minutes.
20 minutes. Ñu koor à koor.
Bilaay.
Siteu wane yëfu garmi.
Ñi ne woon Siteu mënu ci moom dara.
Lac de Guiers ñëw te mënu ci moom dara. Siteu jox ko deux avertissement, jox Siteu trois avertissement. Lamb ja jeex. Ñu yëkkati loxo Lac de Guiers. Am na ndam ci kaw Siteu, mais la Siteu daj, Lac de Guiers daj na ko. Kon la Modou tële ca Lac de Guiers, la Siteu tële tamit ci Lac de Guiers.
Kon da nga jàpp ni temps bi Modou bëreek Lac de Guiers, bu ko Siteu amoon.
Waaw, mun na daan Lac de Guiers. Siteu décision bi mu mujjee jël ci biir géew bi, Lac de Guiers bu jël décision lamb ji jeex. Yaa ngi comprendre? Jël bi Siteu daan Papa Sow moo gën a spectacle jël bi Modou Lo daan Papa Sow. Ah, Modou Lo dóorul lees de mu daanu.
Waaw.
Siteu nu mu def sos?
Dóor mu daanu.
Ah, dóor ko mu nelaw.
Da ko dóor mu daanu. Bilaay.
Léegi où est le problème?
Loolu jaral li jënd.
Zarko ak Modou Lo xam nga duñu bëri.
Waaw.
Jamono bii Siteu daan Zarko, Zarko moomu noonu.
Waaw.
Est-ce que Modou Lo bu amoon Zarko dina mën ci moom dara?
Macha Allah.
Lan mooy problème bi?
Loolu jaral li jënd.
Booy bi bëri egsi fi mu egsi, jaar fi mu jaar, di bëri titre roi des arènes, ñu ne non du fi amee. Cuune nga yaay doo dara ci làmb ji. 200% yi Modou Lo moo la gagné, mooy sa favori, mooy lépp. Loolu du dëgg. Modou Lo ku la yombal combat mu ngi lay nax. Nañu bàyyi di bataille psychologique.
Macha Allah.
Modou barki Modou sama interview da koy seetaan Modou Lo.
Waaw.
Billaahi li ma koy wax mooy arrangement am ci combat bi.
C'est vrai.
Modou bis bu songee Siteu, Siteu fàq mbaar ko.
Bu songee Siteu.
Siteu da koy fàq mbaar ko mu rëpp karapi. Modou Lo du songu Siteu. Wala balaa moo songu Siteu na door Siteu ba Siteu kaaw tërëf mu song ko. Mais Siteu mu am lecture, am xel mu dal ci lamb ji. Sayee ko njool mi sànni ndigg la jàmm gën.
Oh.
Dénk tànki arène nationale. Nenga yaram ci géew bi ubbi loxo yi ne say Modou Lo na Modou Lo ñoo song ko.
Bu songee lu mu fay fekk.
Na ko songu. Na ko Modou ñoo songu.
Mais bu Modou ñëwee jël bëre bi teg nee na ko kaa ñu rayante, kaa ñu dee.
Modou bu rayante mën na jël coup perdu. Na moytu gauche boobu.
Hop hop hop.
Balu mu doom ku yor benn bal buy tiire xam ne dal mbaa dee.
Dal mbaa dee.
Siteu buy tiire day dal wala Modou rey ko. Moo tax bu pour mu luppe day jafe.
Te dama la déglu benn jour nga ne Modou Lo Boy Niang.
Waaw.
Modou Lo bëri na fa faay boo xamante ni bu ko Siteu amee, Siteu da koy exploité.
Bëri si. Mais final booy Modou Boy Niang bëri na fa heure bam boo bëri si Siteu ko dóor mu daanu. Man maay wax de, ndaama li may wax.
Ndaamali Séeri Fatou.
CFA. Waaw, réew mi kan moo tudd CFA fii ku dul man?
Yow rek laa ko déggee kay.
Abu CFA am musa am si réew mi ba réew mi.
Mukk benn bi laa ci xam.
Voilà, ni Siteu ne lamb bam daj moom kese mooy Siteu. Man tamit lamb bam daj man rek maay CFA.
Macha Allah. Amul numéro 2, amul numéro.
Amul numéro 2, amul numéro 3. CFA seul seul.
Macha Allah.
Modou Lo faay bi mu bëri contre Boy Niang mooy dafa bagaar ba fàtte xeex bi. Maanaam moo dafa xeex ba fàtte xeex bi, mais xeex na ba mujj xeex loxoom day dégager. Boy Niang bu utilisé woon gauche mënoon na door Modou crochet manteau, mais Boy Niang dafa mel ni gauche bi dañu koo téye, benn loxo rek la doon xeex droite, saa mu ci mu jam ko. Moo def déplacement ci biir xeex bi, def esquive, Boy Niang dugal tànk bi mu ëmb droite Boy Niang, mu ubbi ko épercule yu garaaw. Boy Niang ci la jëlee coup bu mot a jël songu songu mu ko arrangé wu.
Macha Allah.
Si moo la bu naree ëmb tànk Siteu day jege Siteu de toro te waa Siteu bu yóotoo da koy jàpp.
Da koy jàpp. Macha Allah.
Yaa ngi dégg?
Dégg naa lu baax.
Te Modou dama koy interdit Siteu jàpp ko ci sa jumbaxu ngemb li, écarté tànk yi, samp bopp bi fii. Siteu bu noonu boobaa di ko dóor crochet gauche, Modou boobaa loxo mun na bañ a dal Siteu, te buy dal boobaa fii lay dal Siteu, parce que njool la, moo gën a gudd loxo Modou.
Mën na bañ a dal. Macha Allah.
Bu jàppee Modou Lo mën na ko canaliser, te am na doole jooju, ëppal na 100 kilos moom Siteu.
Macha Allah. Moom Siteu.
Modou Lo li tam mu war a mën a daan Siteu dëgg, mu war a xeex ak Siteu xeex bu jaar yoon, xeex boo am du am benn faay. Siteu bu mën na jël coup perturbé wu songu songu mu baaxul, Modou Ba mën na am exploité loolu. Mais Modou mu ne bëri dem songu Siteu na ko def
Cheikh bu ko defee ay mbokkam lang ko.
bi na Modou dem songu Siteu.
Am na solo mais combat bi jaral na waa jàmm gën. C'est la première fois.
Na Naar Fall da nga maa dagg foofu sax.
Àggalil.
Modou Lo na dem songu Siteu, na dem song, na dem laaj Papa Sow bu mu songee lu fa fekk.
Bu ko songee luy xew. Mais sa papa ak Modou benn la.
Benn taay bi la sorewuñu. Ni mu daanee Siteu Papa Sow mën na daanee jël bu gën a rëy noonu Mu daa tax bëri Papa Sow.
Est-ce que xam-xam yi benn la abu?
Waaw yow 25 combats day caaxaan ci Papa Sow, def ñaata victoire, daan daanaan bu ne ci làmb.
Day day la. Macha Allah.
Modou Lo am na combat de, bu leen ko yombalal combat bi.
Bu rëy.
Modou kii yombut de,
Macha allah.
Ndaanaan nga ci làmb, amul lu may commentaire ci yow, da ngaa plafonné, da ngaa dem ba àgg. Yow bu doon kaamil la wàccee nga. Kii nag mu ngi ay Bakara, ay Ali Imran, ay fa la nekk.
Macha allah.
Fi mu ne nekk ci kii ci qualité am laay wax, du question dama la bañ, bañu ma la. Lamb ji faralu ma leen, que le meilleur gagne, ku daan baax na. Yàlla na Yàlla defal jàmm, defal la ko jàmm yow Modou Lo.
Ñi naan da ngay jàppale Siteu mystiquement.
Mooy fenkat yi koy wax ak ñi may yàq ci àdduna bi. Man damaa am jot di jàppale Siteu mystiquement ci lamb. Man am naa beneen liggéey bu ma doy.
Am nga beneen liggéey
Man sama garab yi ma koy jaay mu jar ma ëppal sens.
barke Serigne Touba.
Ñëw ma faj leen kàttan mbër yi. Kaay leen ñu am impuissance sexuelle, ñu ne ma faj leen. Barke Sëñ Tuubaa, ñëw leen ñu am diabète yi nañ ñëw.
Waaw.
Ñu am li nga xamante ne tamit mooy ndoxum si nañ ñëw. Ñu seen awra gàtt yow judduwaale ko nañ ñëw, ma yokkal leen awra yi.
Macha allah.
Man loolu laa tal jamono yi ma toll. Du ay yóbbu si ay sëriñ. Di leen ñaanal ñu ne Yàlla defal leen jàmm ak salaam. Mooy li may bañ mooy Siteu mooy tokaar bi. Man Siteu man maa jox favori, man la neex di. Mais jox Siteu favori taxul Siteu mun Modou, Siteu mënu Modou.
Waaw, loolu la neex plein droit.
Mais jox ko favori tax ma ne Siteu mooy daan.
Billaay.
Que le meilleur gagne, ku daan baax na.
Mais gars yi nee nañ waa jàmm gën du leen xupp ñu jël open press bi yóbbu Joal.
Mais
Parce que Sa Touba nee na day dugg si moom lu mu xat-xat dina ñëw ci open press bi.
Ama saa nag, ama saa bandi la.
Waaw.
Waaw, saa Tuubaa moom bandi la moom, wax dëgg Yàlla. Saa day neexal làmb.
Waaw.
Saa ku dëgg la, maaraa la, kuy ñaan ci làmb la, mais tam kuy def communication làmb la.
Waaw.
Parce que làmb dafa nelawoon.
Ah, nee nañ moo tax gars yi tuxal kii bi open press bi.
Waaw, saa Tuubaa yéena làmb ji.
Xanaa du jéggi ndox mi de.
Ah, janwaar de dëkk jàmbur la de.
Ah.
Dëkk boobu ñoom ñoo yónni Siteu, ñoom ñoo ne ko lu lee ma lul.
Ah.
Ñoom ñoo ko wax loolu de.
Maa la ko wax. Lu lee ma lul mooy lan Abu?
Si waaw mi waaw, lu lee ma lul. Waaw, loolu mooy dañ ko yónni yàkkamti ko.
Lay lay la la lu lee ma lul.
Mi lu lee ma lul. Waaw, loolu lay wax de.
Macha allah.
Waaw, kooku séeréer lu janwaar la.
Macha allah.
Ñoom seen ñoom ñoo na git naa num paa. Ah, Siteu yalmin la.
Te dégg naa ci wéyu bay combat bi Yékini nee na combat am la.
Bu ko neexee séeréer si amuñu mbër ci làmb ji. Reug Reug du séeréer li, Franc du séeréer, am ana mbëru séeréer yi, amatuñ mbër ci làmb ji. Lambu Sénégal ak roi des arènes ñoo yem. Lamb ji ci ñetti xeet rek la nekk. Soose, pël, séeréer kese ci ñoom la nekk.
Soose pël séeréer.
Balla Gaye fi doon roi des arènes, Bombardier du pël, ah Jalla sant
Waaw. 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 Yékini.
Yékini, lamb ci ñoom la nekk.
Modou Lo.
Ak xanaa ak Modou Lo bi mbur wolof la, musuma dégg mu làkki séeréer de, il faut la séeréer Modou.
Modou Lo lan la? Loo ndaam siré.
Ah, dégg naa ñu séeréer la de, musuma dégg mu làkki séeréer.
Ah, séeréer la.
Ah, loolu laa dégg, mbër wolof la de, nañ def ne mbër wolof la rek.
Macha allah, am na solo.
Est-ce que mbër wolof wolof nañ jàppale seen jàppale Modou Lo.
Kon nañ ko def mbër wala. Macha allah. Kontaan naa ci yow Abou.
Xam nga Modou Lo dama ko sonal nag, nit ku baax la.
Waaw, sonal nga ko lool.
Waaw, Yàlla ko Yàlla su ma defal jàmm, defal ko taw bi.
Mais pourtant li nga koy wax nii njëriñam la. Mais ñu bëri xamuñu ko.
Xamuñu ko, mu def may seeraan di.
Billaay wallaay.
Barke Sëriñ Tuubaa, mu def may seeraan. Billaay, parce que lamb dafa am fu mu dëkk. Damay bañ ñu ko yaa man Modou bëre waa loolu.
Billaay wallaay.
Mooy li nar a dal Moussa Ndoye. Yaa mën mbay guy, yaa mën mbay guy gi. Mu ñëw ci lamb ne man maa ko man.
Billaay.
Ah, nga ñëw am lu la bett torop.
La bett lool.
Xeeru raay lu mu tuut tuut mën a bënn pot meew. Fa laa yem.
Macha allah. Bëgg.
Xeeru raay lu mu tuut tuut mën a bënn pot meew.
Xeeru laay lu mu tuut tuut mun a bënn pot meew.
Fa laa yem.
Macha allah, xaayan ku dégg séeréer. Kontaan naa ci yow Abou.
Jaajëf Naar Fall, maa lay jaajëfal baax a baax. Di nuyu ñëpp. Di ñaan ci réew mi jàmm ak salaam. Di nuyu Yacine Salo sopp Serigne Saliou.
Waaw.
Di suma xarit, mais nag dafa am jëkkër.
Waaw, dafa baax.
Dafa lambu lambu gu métti.
La mu mel mi.
Billaahi, dafa am jëkkër.
Loolu de mosoo ma ko wax Abou.
Yacine a ngi fii fi mu ne nii, man mënu ma ko utiliser. Waaw, na ñëw ma may ko ci góor Yàlla yi, góor yu dëgër yi.
Mais est-ce que bëgg naa waa làmb?
Waaw, ah, moo xam ne man daal ku bëgg na ñëw ma may ko. Xale bu jong maa ngi fi rafet ka macha allah.
Macha allah.
Gëm boppam di taalibe Serigne Saliou. Mais nag maa ngi nuyu sama waa ji Baye Ndiaye, fekk ma nuyu ko.
Kan ci? Baye Ndiaye.
Baye Ndiaye mu Aziz Ale Ndiaye. Yàlla na Yàlla Alburax, Yàlla na Yàlla defal jàmm ak salaam.
Alburax.
Di nuyu Aziz Ndiaye. Mais Baye Ndiaye dafa am lu ma ko bëgg.
Borom le 12 janvier ak le 16 février.
Ah, da di mag yaa ngoog de.
Waaw, dat yu mag yaa ngoog.
Damay ñaan benn affaire Baye Ndiaye, nañ ma ko may te Yàlla tax. Naar bu ma naar lii dugal ma lii.
Loo koy ñaan? Day dugg, loo koy ñaan?
Damay ñaan ngir jëmi Yàlla ñeenti mbër yi. Aada Boy Bawal, Sakes bu ngangu naay, Batista 2, Baye Mandione Junior.
Ada Boy Bawal.
Nañ ma dimbali ci xale yi ñu bëre waaye ngir jëmi Yàlla ak yonent bi.
Ñoo bëri de.
Sakes bu ngangu naay ak Aada Boy Bawal combat la.
Waaw.
Batista 2 ak Sakes bu ngangu naay combat la. Aada Boy Bawal ak Batista 2 combat la. Nañ ma dimbali ci xale yii ñu bëre ngir jëmmi Yàlla ak yonent bi. Baye Mandione Junior moom Batista 2 mën nañ ko leeraat.
Macha allah. Waaw. Waaw waaw, daa war a leer de.
Damay ñaan ngir jëmmi Yàlla lambu bu dee sama kàddu yéen a koy dégg, jàppale ma ci ñaar ci ñeenti xale yi ma tudd. Mais Ada Boy Bawal xale bi dafa war a bëree.
Billaay.
Dama dem ba yërëm ko,
Am na place ci làmb de, ndaa naan la.
dama dem ba yërëm Ada Boy Bawal.
Billaay.
Ba Ada Boy Bawal ñëpp lay jàppale entraînement, dafa war a bëree.
Macha allah.
Dafa war a bëre, billaay wallaay.
Am na solo.
Waaw, noonu laay def, di nuyu ñëpp nag, di ñaanal ci réew mi jàmm ak salaam. Naar Fall, di la ko ñaanal, di ko ñaanal sam bopp. Yàlla ma Yàlla defal tawféex.
Amiin.
Am naa lu ma métti trop nag ci lamb ji, mais ba lamb ji jeex.
Incha Allah.
Waaw, li ma war a wax yëpp dinaa ko wax.
Incha Allah.
Waaw, li ma war a génne yëpp dinaa ko génne après le 24. Am naa lu ma metti, ama sosal nañ ma, ñu ngi may tuumaal, mais dinaa ba lépp noppi rek, parce que noppi day sal, day yëfi gor. Bu lamb ji jeexee, waaw, du waaw naar lu bari dinaa ko wax nag.
Incha Allah.
Waaw, man ak Modou Mbaye, gars yi bari ñoo tuumaal ci lamb ji. Waaw, am na loo xamante ne du ma ci bëgg sax àgg. Am naa lu ma métti sama xol na, barke Sëriñ Tuubaa. Su ma wax sa des fois damay aalu, mais nañ bàyyi ba lamb ji jeex.
Macha Allah.
Waaw, incha Allah rabbi.
Am na solo.
Jaajëf.
Ayca, jërë ngeen jëf mbokk yi, nii leen koy defalee saa su ne. Nee naa leen maag Abou Sefa saa su ne nii lay demee. Dégg ngeen waxtaan bi, am na solo. Ñu koy bëggee bu baax a baax ci yombal gi nga xamante ni mu ngi koy yombalal ci jotaay yi, ndax ku ne xam na ni temps yombul, ndax lii ñuy def moo ñu ko dàq fuuf. Mënoon a kale émission dem defi ko, mais da koy jaral mu toog xaar ñu ñëw def ak moom émission, ndax kóllëre gi nga xamante ni dox na suñu diggante ak moom. Di féliciter patron am Elmo, le nouveau marié, ah. Ñu koy féliciter waaw séeri Ndioro, di ko ñaanal sëy bi Yàlla na barkeel, Yàlla dafa leen ci njaboot gu barkeel ci barke yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Elmo borom baax la, PDG, am yéene ci nit, am yéene ci doomu aadama. Barke Cheikhul Khadim, keroog rek dama ko wax 5 tonnes naka Elmo dafa baax, parce que dama gis ni muy communiquer ak yow, ma xam ni kii daf laa yéene. Mu nekk loo xamante ni lu dëggu la ci moom. Ñu koy béggee bu baax a baax, di béggee sama caméraman Bekkaay, ah.
Bécaye Bantamba.
Bekkaay borom Fisel.
Waaw, Fisel Mbadane.
Borom Fisel Mbadaan, borom Tëngéej, borom Yëmbal. Moom borom triple nationalité yi laa ko tuddee, moom Bekkaay. Di ko béggee bu baax a baax. Béggewaat suñu jigéen Yacine, borom salon chez Serigne Saliou, di wax gars yi nañ ñëw fii. Di béggee ki sol maillot Real bi, xaw ma turam nag, mais sama maillot équipe la sol. Waaw, maa ngi koy béggee bu baax a baax, maillot bee tax ma béggee ko. Di leen béggee, di nuyu sama benn grand Bekkaay Medou Fall, ah, Ahmadou Fall, Séri Kumba ak Marimar, moo ma jox montre bi Abu.
Ah.
Waaw, moo ma ko jox ak a baax.
Macha Allah.
Barke Cheikhul Khadim.
Daa mel ne dañ laa ñaanal ci montre.
Kenn du ma Waaw, temps yi moom li ñu may jox montre bari na de.
Waaw, dem nañ la montre bu rafet.
Waaw, mais buñ ma mës a jox bii nii bokk na ci yi ma dàqal, ndax ki ma ko jox la.
Dëgg la.
Joxu xol la.
Ndeysaan.
Na ma sama rax nga, gis naa job bi, macha Allah, mi ngi dox. Ma koy béggee bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm ak njabootam, Yàlla jubóole ko ak ay soxnaam ci barke yenent bi. Di leen jox daje beneen yoon ak beneen daanaan. Jaajëf.